Bi kalimaatillahi tammati min charri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi jacalana xayra ummatin uxrijat linnaas. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma, sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Xadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Jërëjëf Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare. Kenn ku nekk noo ngi lay baalu àq suñ digg ak yow, bu fekkee amel nan la ko. Képp ku nu ko amel nag, baal nan la ko ngir ci Cheikhul Khadim. Di ñaan Yàlla sunu borom mu jéggal nu li dox suñu digg ak moom ci ay rëcc-rëcc, di ko sant ci xéewal yi mu defal, te bi ci gën di boole bu gim nu boole ak Serigne Touba. Waaye di ko ñaan nag ci xéewalu mi bari ak sañ-sañam bi ak coobareem, mu yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, taw féexal ko ba li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba ci toolu lislaam bi, mu liggéey ko, nu ànd ko moom te daje ci ngërëmu sëriñ bi. Dikkaat tey jii nag ci Saxum Touba, fii ci Touba Mbakke almahrusa, dikkaat ci jotaay bi nu baaxoo def ak yéen ngir laabirante ak yéene ñëpp rek li nu yéene suñu bopp. Waaye mu dugg ci nag sas wi nu sasoo ak yan bi nu yenu te bëgg koo liggéeyal Serigne Touba ci toolu lislaam bi, tàmbalee ko ci bokki taalibe yi, bokki jullit yépp. Jataay bi nag léegi ngeen ko tàmbalee miin, talaata ju nekk lay am fii ci Touba. Mi ngi tudd jataayu Murid Saadix. Bu ñu nee jataayu Murid Saadix nag, xoolal lim ciy dégg rek, jataayu Murid Saadix noonu la war a mel, wala boog noonu lañ yéene mu mel ni. Kon jataayu Murid Saadix noonu la émission bi tudd. Ñu ànd nag ak Serigne Ablaye Sow ci wàllu caméra bi, wàllu régie bi, Serigne Murid Dia. Fas yéene dikk tey ak yéen ci tomb boo xam ni yéene mënu ci dugal. Li ma waxoon ni yéene li nu yéene suñu bopp rek, yéene ko ñëpp, ak fi jamono toll mu laaj ko lool, nu bëgg ko waxtaan tey. Kon nag loolu ci lañu war a dikk léegi incha allah. Xanaa rek wax leen ni leen xam ngeen ni noo ngi ci weeru rajab, muy ndey koor. Rajab nag al fard dafa bokk ci al ashhurul hurum, mooy Yàlla weer yi mu sàkk ku leen màggal, jox leen seen gëdd, ndax loo ci jaamu Yàlla tuyaaba yi dañ koy ful, du bokk ak la nga jaamu Yàlla ci weneen weer yu dul ashhurul hurum. Loo ci def ci lu neexul Yàlla itam, bàkkaar ba dana rëy rëy goo xam ne du tolloog bàkkaar ba ngay def ci yeneen weer yi dul ashhurul hurum. Dul hijja, dul qeeda, dul hijja, muharram. Waaw, dul qeeda, dul hijja, muharram, ñett yooyu ñoo taqaloo. Rajab nag moo ci beddi ko, waaye ci la bokk ci ñeenti weer yi. Kon loolu ñu bàyyi ko xel, dina ci dellusi. Kon nag ginnaaw dugg nañ rajab, li ñu jëkk a wax rek, bu ci kanamee tuuti danañ leen indil loo xam ni njariñ lay doon ci bépp jullit, bépp taalib boo xam ne jëfandikoo ko ci guddi gi jëkk ci weeru rajab, guddi ajjuma giinu jëm incha allah. Dinañ leen wax loo xam ne képp ku ko jëfandikoo loolu di nga gis njariñ li incha allah rabbi, muy njariñ loo xam ne dañ ko yéene suñu bopp, yéene ko ñëpp. Kon nag duñ def dara lu rek xanaa taxaw tuuti ànd ak yéen ci li nga xam ne moo jëm ci waxtu julli yi ak bis bi nga xam ne mooy talaata tey. Te xam ngeen ni émission bi talaata ju nekk, képp ku ko bëgg a seetaan da ngay ñëw ci YouTube bi, Saxum Touba l'officiel, di nga ko gis. Rawatina boo ci abonné ba noppi bés cloche notification bi, day ñëwal boppam. Boo ci abonné itam day ñëw, di nga ko mën a gis, wala nga dem ci site bi saxumtouba.net. Kon nag li nga xam ne mooy li jëm ci bis bi talaata ji tey, dafa tombe ak ñun ñuy waxtaan tey ci talaata ji rek indi ko. Waaye yeneen bis yëpp itam, képp ku soxlawoo waxtu julli yi Wala bis bi liñ ci war a def ak liñ bëggul ko ci def, li nga xam ni ku ko mën a bañ a def moo gën, ak ndax rafet na wala mënees na cee def lii wala mënees cee def lee. Loolu yépp bis bu ne dina am ci Saxum Touba l'officiel. Te saa yu ngeen xëyee, léeg-léeg sax dañ ko dugal ci guddi gi, waaye saa yu ngeen xëyee, boo xëyee di nga ci gis loolu incha allah rabbi. Kon nag ñu taxaw tuuti, bàyyi leen ak calendrier bi ngeen déglu ko, nu dikk nag ci tàmbali li nga xam ne mooy tomb bi ñu bëgg waxtaane tey.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 4 fan ci weeru ndeyu koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 fan ci weeru février ci atum 2001. 4 fan bokkul ci lim yu fatt yi, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub talaata bi, liñ ciy tere tere watandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal samay ñaawteef ak sama réer ak sama ëppal ci mbir yi ak lépp loo xam ne yaa ma ko gën a xam. Allahumma igfir li xati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne dangay julli te jàngoo faatixa, amuloo ak julli. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 15 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 48 simili, gee 16 waxtu wu tegal 48 simili, timis 19 waxtu wu tegal 14 simili, gee 20 waxtu wu tegal 25. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 32 simili, di so 19 waxtu wu tegal 8 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
Kon nu dikk nag bokk yi ci tomb bi. Tomb bi nag mooy jamono fi mu toll nii, kenn du ko wax kenn. Loolu ñuy wax mbas, épidémie, jàngoro, adduna sëpp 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 sëpp, yeneen programme yëpp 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 dafa mel ni loolu dafa ñëw muur ko. Lan moo ko waral nag? Loolu mën naa yaatu boo ko dee càmbar li waral loolu. Ñu jël xeli nit yëpp jëme ko ci mbas, épidémie, ñàkku, feebar. Waaye bii ci Sénégal rek moo ci gën a doy waar, ndax da ngay dem ba ci yàgg sax nga ni c'est la kii nga wax ni mooy tiitalaat ci wàllu mbas, ni ñu koy waxee ci wàllu terrorisme, terrorisme épidémique moom la ñu bëgg a tollu. Terrorisme épidémique, épidémie mi ngi bëgg a terroriser nit ñi, ndax xam ngeen ni ci ñu ngi doon wax ni Covid 19 muy corona moom la ñëpp di coow. Ñu jóge ca ngeen dégg di jëm nii ci ginnaaw fièvre jaune wax nañ ni am na ci réew mi, grippe aviaire ñu ni bokk na ci. Léegi rek barki démb nee nañ mi ngi ñëw jóge Guinée te loolu egseegul. Mooy lan? Ebola. Mooy ñeent yoo xam ne benn bu ci nekk nee nañ boo dégloo rajo yi ñuy wax ñëpp ñu naan Sénégal yooyu mi ngi koy bëgg a song. Loolu nag lu ci mën a xew noonu, am nañ suñu gëm Yàlla ak sàmmonteeg li nga xam ni mooy docteur yi nga xam ni ragal nañ Yàlla seen borom, te xam nañ ne docteur yu sell lañ, yu set lañ, yu baax lañ, man seen liggéey lool. Te duñ bokk ci menn mbooloo moo xam ni dana leen jaral ngir seenu xeet am luñ ca def ak ni ko sëriñ bi diglee la ca war ci sàmmuwaay des na ko def. Waaye am na ci loo xam nag kenn ku ne na ci sa xel dale dong nga cee dugge, moo xam ñàkk la, moo xam lenn la. Loolu moom nit ki moom kenn du ko gën a bëgg bakkanam, kenn lu ne nga mën a force, waaye nit bakkanam moom ku ne xam na ni ku ne bëgg na bakkanam. Te it yaakaar naa ni kon loolu dinañ ci dikk. Waaye daal terrorisme épidémique bi nga xam ne mi ngi bëgg a xew wala xew na ba noppi, loolu moom man li tax ma di ci indi lii mooy ki nu yaakaarul lu dul moom tey ak ëllëg Yàlla boole na moom dafa bind loo xam ni danaa ko indi tey. Maa ngi nuyuwaale mbokk bi doon wax ni sëñ Ablaye doon wax ni doon na def ci commentaire yi di ñaan may tey ndànk bañ a baral wax ji. Foofu nag dinaa ci wax tuuti. Am na loo xam ni bind la, Yàlla nu bind noonu, ndax suñu borom mën na laa bindee nga bar ba noppi te du tee li ngay wax nit ñi xam ko. Loolu mën naa ci joxe misaal Sëriñ Sàmbay, Bar gi foo ko takkoon wees na ko, waaye fasaaxa bi li muy wax di nga ko xam. Nun itam Yàlla bind nañu noonu, waaye li tax bar gi amit li ci ëpp mooy loolu nag mbirum biir la. Ndax Sëñ Tuubaa dañoo toll foo xam ni dañ koo bëgg mbëggeel gunu tey ak gunu teyul. Kenn ku ne am nga sa état boo xam ni ci ngay toll ci Sëñ Tuubaa. Man nag waxtu wu ne état maa ngi toll état ci Sëñ Tuubaa, rawatina nag bu ma dee wax ci moom. Nii ma tàmbalee, xam nga yàkkamti boo bariwuma, waaye mën naa nag ba dem ba egg foo xam ni la may yëg moo may accéléré ba tax noonu laay mën a waxee. Ndax wax naa leen ne ñaari mbëggeel laa ko bëgg, muy mbëggeel gu ma tey ak gu ma teyul. Du tee nag mbokk mi li nga wax am nañ ci yow, dinañ jéem a def suñu kéemtalaay kattan, rawatina bu dee ci lu mel ni nga xam ni ñëpp dañ ko war a jariñoo ci loo xam bu ñu ko déggee wala ñu mën ko répété baamtu ko, danañ ko jéem a teyal incha Allah. Kon damaa indi ay yëf yoo xam ni ay Sëriñ Tuubaa moo ko bind ngir nun, maanaam nun nu def ko suñu diggante ak mbas moomu, muy ay ñaan, rawatina nag ci waxtu wi nu nekk te kenn ku ne. Waaye na ngeen xam ne nag bu fekkee ni li ñuy wax dëgg la te noonu la amee, ak même bu amewul noonu, ñun ñëpp, ñun jullit ñëpp, nañ juboo ci ni bu fekkee ne Yàlla li mu wax loolu lay dogal te dugalu ci yërmandeem, am na ci loo xam ni dana naqaree faj. Mooy lan? Saa yu mooy gi bare ci àdduna ba egg fenn fi, sunu borom dina wàcce loo xam ne ci ak ñàkk ak feebar ak i mbas loo xam ni kenn du ci man dara. Loolu alxuraan la, du sumay wax. Loolu nag du ma fi nekk naan ndax mooy gi bari naag bariwul, loolu du ma ko dëgg, loolu yéen ma ko gën a xam. Bu ñu demee ba am réew ñu bëgg a dox tànki góor jigéen di ko bëgg a dëgëral, dem ba tey jii permis de conduire boo koy am sexe lañ cay def, dem ba nga xamante ni bii lépp loo yaakaar rek ci mbon du loo xam ne nit kee koy def moom rek di ko nëbbatu di ko def wala mu concerné ko di vie privée am, déedéet. Mais dem nañ ba bëgg koo léegi légitimé wala bëgg ko dugal ci loo xam ne ci constitution la. Bu boobaa lu nu gis nag nan dellu ci alxuraan la Yàlla waxoon suñu borom, bu ci kenn nax kenn. Waaw, kon nag li ciy mucc, li ciy musle mooy fas yéene bañ cee bokk te it bañ a taxaw lank xeex loola, loola bañ a am. Ndax yonent bi nee na man raa minkum munkaran, ku gis loo xamante ni bii dafa jaaduwul, nee na jógal yor saw yat, bi yadihi la wax, loxo moom mooy jóg rek taxaw yor saw yat xeex ko mu jeex. Soo ko mënul fa bi lisaanihi, nga jóg taxaw wax ko nit ñi, yee ci nit ñi, ubbi ci seen bopp ba nit ñi xam ne lii baaxul, ñoom it ñu taxaw ci, ndax mbooloo mooy doole. Su fekkee ne loolu mënoo ko, nga xam ne amoo pexe yooyu yëpp, nee na naqarlu ko ci sa xol. Nun nag pexe yooyu ci loolu lañ nekk. Kon bërki démb rek gis ngeen ñi ànd di sàmm jikko yi, démb rek ñu daje ci Ndakaaru di waxtaan ngir li nga xam ne mooy yoot. Te loolu nee nañ leen am na loo xam bu ñu ko eggee kon dañoo bëgg Sénégal nekk ci fitna, ndax bu ñu eggoon ba def ko ci Assemblée nationale ba wote woon ko ba dugal, bu boobaa nit ñi seen bopp koñoo koñ, dëkkoo dëkk, ñoom seen bopp ñooy jóg, ku fi def lu mel noonu ñu xeex ak yow, jëflante ko yow. Loolu loi mënu ko assurer. Ab loi mënut a assurer mbir yu mel noonu fii ci réew. Yàllante woon ñu wote ko ba noppi ñu ni légal na, assemblée wote na ko nangam dara, nit ñi seen bopp ñoo dul pare ba ilaa yawmi diin. Xam nga baatu pareeguñ, déedéet, seen Sénégalais yi dañ dul pare ba ilaa yawmi diin ngir loolu ak lu mel noonu. Kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Daara yi bu ñu demee sëriñ suñu toroxal leen ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne mënees wax ni mu demee. Injustice muy ñàkk a yemale nit ñi ci li nga xamante ni bii noonu jëflante ak ñoom ci wàllu yoon ak yeneen ak yeneen ak yu bari. Yooyu yëpp day indi merum suñu borom, te merum suñu borom da ngeen li wax ci alxuraan. Kon loolu laa ci bëggoon a wax. Leneen li ci des nag mooy ma dikk ci lu jëm ci wàllu ñaan yi Sëriñ Tuubaa indi. Képp koo xam ne yaa ngi may déglu, soo ko mënee répété di ko baamtu ni ma koy waxee, nga jël sa magnétophone mu jaral la ko nag, bu la ko jaralee, ndax moo ëpp solo ordonnance. Waaw, moo gën nga dem clinique def fa 2 millions, 3 millions, boo ko mënee laa la wax de. Kon léegi li gën mooy su ma ko dee wax leen rek laa man, ku jokkoo man nga xam dañoo jokkoo moom personnel, xëy na mën naa fexe yow ba nga am ci. Waaye nag bu dul loolu moom li may man mooy nga déglu Saxum Tuubaa mi, déglu jataayu Murid Saadix bi, jéem koo déglu, yor sa bic di bind. Ndax bu ma koy wax du ma gaaw, benn danaa ko wax juróom-ñetti ñaan la yoo xam bu ci nekk Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Bi ci jëkk mooy Allahu, turu Yàlla la jël di ci ñaan ngir lépp loo xam ne day mbas wala day jàngoro wala day faagaagal mu sori nu. Muy bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waxfad kulla man xafida hadihi al abyaata bi xurufi Allahu. Ihfad li wajhika alkarimi kulla man Xafida til abyaata fi kulli zaman liyastajib rabbi wa wajjih fil alan wa sirri iblisa li xayri bi walan laka fuaadiya yaa ilaahiya itma an wa kullu man qasada xayraka fa an ihfaz ilaahi zaahiri wa ma batan min al mafasidi wa saffi lil atan habli duxulan fi ximaaka daa aman fi lxaali wal maali maalika zaman tabaraka wa taala abadan amin ya rabbal alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Loolu Sëriñ Tuubaa ko bind ngir képp koo xam ni bëgg nga sa borom musal la, aar la, sange la, bëgg nga mucc yooyu ma la wax. Beneen bi topp mooy bismillahi rahmaani rahim. Allahumma yaa man aghnaytani bika wa bi kitaabika wa bi rasulika wa bi sirrika al masuuni wa bi sirrika al masuuni al mastuuri salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa aghnini bika amma yuxawwiju ila awfa aw ila docteur. Kon nag loolu moom boo déggul arab sax dégg nga li ci sëriñ bi ñaan ci Yàlla mi nga xam ne moo tax mu doyloo lépp moom Sëriñ Tuubaa ak téere bi Yàlla bi di alxuraan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbootum suñu borom mi nga xamante ni bii moom la denc. Mu ni ko jullil, maa ngi julli, jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te defal ma loo xam ni dana dox sama digganteeg dem ci docteur yi. Kon loolu Sëriñ Tuubaa ñaan na ko ba tey. Ñetteel bi mooy bismillahi rahmaani rahim. Taw amaani yughniyaani alqaari'a an al adwiya wa tabib wa yashfaanihi gadan inda mufaaraqati al ahli wal habib. Loolu li tax ma gaaw ci mooy introduction bi rek la. Boo ko waxul itam li ñu bëgg a wax dëgg-dëgg ñaan gi mooy lii may tàmbalee. Li mu wax foofu mooy ma tekki leen ko, ñaari seex a ngi nii, jumeau mooy li muy bëgg a wax nii. Ñaara ngi yoo xam ni képp ku koy jàng day dox sa digganteeg jënd ordonnance ak dem di seeti docteur. Waaye yemu ca, nee na ëllëg bis boo tàggoo ak sa ñoñ, muy say bokk ak say soppe, bayit yi may bëgg a wax ñooy taxaw di la tinu ci kanam suñu borom, di intercéder, di ñaan suñu borom ñu musal la. Bayit yi nag ci laa jëm. Fi mu tàmbalee mooy wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al mubri'i al asqaam qalbiya qad safa wa jismi suxxiha walan azala saafiyan musaxaha qalbi wa jismiya tafaaraqal hazan ka maradin lil arshi ma minni ittazan. Kon loolu mooy day dox sa diggante ak dem ci docteur, waaye du ci yem itam ëllëg yowmal xiyaam, wala bokk boo tàggoo, bu ñu nee boo tàggoo say soppe ak say bokk rek mooy boo faatoo. Bayit yi ma wax di sëriñ jox ko day intercéder, day taxaw sa diggante ak sa borom, di ñaan sa borom, di la tinu ci la nga defoon ak lu ñu la war a mbugale lépp, muy tinu suñu borom ngir mu tin ko. Te bayit yi ñooy taxaw taxawaay boobu, Sëriñ Tuubaa ko wax. Bismillahi rahmaani rahim. Ñeenteel bi ba tey ci ñaan yi, bismillahi rahmaani rahim. Anta rahimu assamadu rahmaanu almuminu almuhayminu almannaanu Anta rahimu assamadu arrahmaanu almuminu almuhayminu almannaanu ikfil balaa wa jumlatal wabaa'i wa suq ilal aadaai kulla daa'i, wa suq ilal aadaai kulla daa'i. Boobu itam des ci ñaan mucc ci balaa ak lépp loo xam ne fitna la mu joo xam ne day jóge ci ab noon mu teggi la. Mucc ci balaa ak mucc ci fitna joo xam ne day jóge ci ab noon. Beneen bi topp mooy lépp ci ñaan yi rek. Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbi najjina min alsheytaani wa jawratil jiiraani wa sultaani. Ma baamtuwaat ko. Yaa rabbi najjina min alsheytaani wa jawratil jiiraani wa sultaani wa kulli naafithin ala aluquudi wa zalimin wa aabidin xasuudi wa tariqin di turuqin tadlili wa kulli tilmiidin wa dil balili. Fa bi duaain yasrifu albalaaya wa bi rajain yujidu alataaya. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ba tey ci ñaan yi la bokk. Beneen bi tax sëriñ baa ngi ko tënkee saaru Alxuraan. Tàmbali bi mooy kaa kaaha, da ngeen koy dégg ñu jàng Alxuraan kaaha, muy bismillahi rahmaani rahim, kaa ha ya ayin saad. Kufiitu kulla dararin yallaahu bi sirri laa ilaha illa allaahu. Habli muraadiya kama ahwaahu bi sirri laa ilaha illa allaahu. Yassir li al usra kama ahwaahu bi sirri laa ilaha illa allaahu. Ala nabiyyi al Mustafa yallaahu salli bi laa ilaha illa allaahu. Salaata mughnin bi salaamillaahi bi sirri laa ilaha illa allaahu. Loolu boo ko déggee rek xam ni foor na lool. Sëriñ bi def ko ngir lépp rek sunu Borom musal nu ci lépp luy lor. Fii moom lépp luy lor la wax. Mën naa koo baamtuwaat nag. Bismillahi rahmaani rahim. Kaa haa yaa ayin saad. Kufiitu kulla dararin yallaahu bi sirri laa ilaha illa allaahu. Habli muraadiya kama ahwaahu bi sirri laa ilaha illa allaahu. Yassir li al usra kama ahwaahu bi sirri laa ilaha illa allaahu. Ala nabi al Mustafa yallaahu salli bi laa ilaha illa allaahu. Salaatu mughnin bi salaamillaahi bi sirri laa ilaha illa allaahu. Ñaan na ci mucc ci ay, waaye ñaanaale te ci ni ko li ma bëgg man, samay désir man Yàlla, samay désir man sëriñ bi, maa ngi lay ñaan nga jox ma ko ni ma ko bëggee, ni ma ko bëggee, nga jox ma samay désir, li may bëgg, ni ma ko bëggee. Ci mbootum sirru laa ilaha illallah, secret mbootum la sirru laa ilaha nga jox ma ko ci. Dégg ngeen ko ay yoon yoon. Wax na ko ci ba ni yassir liyal usra, lépp loo xam ne dafa jafe nit ku nekk ci difficulté, moo xam ci biir réew mi la wala ci bitim réew wala mu ni ko yombalal ma lu jafe, lu dëgër këng këng këng, lu ne këcc mu ne ci dara, yombalal ma ko ni ma ko bëggee bi sirri laa ilaha illallah. Kon yooyu yëpp itam ci ñaan yi la bokk. Bi may jeexale mooy bi ci mujj, sëriñ bi wax ne bismillahi rahmaani rahim. Yallaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa mughni yaa da samaawaati wa yaa dal aradina, laka alhamdu wa laka shukru wa thanaau ala istighnaain bika an doctori nasaara wa an awfal bayadin. Foofu sëriñ bi dafi ñaan mucc ci lépp loo xam ne dina tax a dem ci docteur ak lépp loo xamante ni bii dina indi coono. Ginnaaw nag bu mu waxee ni yow mi nga xam ni suñ Borom soxlawoo kenn, mënal nga sa bopp lépp, yow mi moom asamaan moom suuf si, maa ngi lay sant di la gërëm di la tagg. Tagg gi ma lay tagg nag mooy defu goo xam ne defu na ci ñàkk gu ma ñàkk soxla docteur di wut seen ndimbal. Yàlla nag mën na lu ne. Kon sëriñ bi da doon delloo Yàlla njukkal. Lii nag mënees cee barkeelu ngir wax nañ ni Ci Sëriñ Abibu Mbàkke jóge na ci moom, ci waxi Sëriñ Abibu ni képp koo xamante bi yaa ngi koy faral di jàng, say tànk mën naa am doo dem ci docteur ya wala doo dem ci docteur ya. Kon loolu bëggoon koo tasaare yéen, li ñuy wax partager, séddoo koog yéen ngir kenn ku nekk jariñu ci. Léegi nag mu ñëw ci shahru rajab, muy weer wi nu nekk tey di ñeenti fan di talaata, ajjuma ji nu jëm guddeem mooy alxames, alxames ji nu jëm mooy guddi ajjuma ji jëkk ci rajab. Lan moo ci xew? Rawatina jamono ji nu toll, kenn ku ne nekk ci situation bëgg ci génn. Képp ku ci julli guddik ajjuma gi nu jëm di guddi gi jëkk ci rajab, képp ku fexe ba rawatina nag sell lool, nekk ci yiw, nekk ci njub, sell lool, bàyyi ba guddi diggante timis ak gee dafa gàtt de, seen lu baax yombul. Julli gi diggante timis ak gee la, maanaam doo toog ginnaaw, du ginnaaw gee, diggante timis ak gee, yaakaar naa ne waxtu genn wàll mën na ko doon wala une heure de temps ci nga koy julli. Bu la weesoo nag weesu na. Muy aju alxames ji du jëm, muy guddi ajuma. Nan nga koy jullee? Da ngay julli 12 rakka, 12 rakka. Yaakaar naa leer na. Rakka bu ne nga jàng fatihatul kitab, fatiha ba mu jeex, nga jàng inna anzalnaahu ñetti yoon, fatiha ba mu jeex, inna anzalnaahu ñetti yoon, ixlaas muy qul huwallahu ahad ba mu jeex 12 yoon. Rakka bu ne loolu ngay def: fatiha ñetti inna anzalnaahu, 10 qul huwallahu ak ñaar, muy benn rakka. Nga jógaat defaat rakkab ñaareel bi, def lu mel noonu. Da ngay sëlmal nag, doo taqale rakka yi 12 yëpp soo ko déedéet, ñaari ñaari rakka yoo julli da ngay sëlmal, julliwaat yeneen ñaar ci nii ma leen ko waxee. Ginnaaw boo jullee 12 rakka yi ba mu jeex, lii ngay wax boo sëlmalee, nga xam ne jeex na léegi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. 70 fois, 70 yoon. Yaakaar naa leer. Bi nga sëlmalee, loolu ma la wax moom ngay wax 70 fois. Boo ko waxee 70 fois nag, nga sujjóot. Fekk fi nga toog wax nga ko ba noppi, nga sujjóot. Sujjóot ku ne xam na ko. Boo sujjóotee nga ne subbuuxun qudduusun rabbul malaikati war rooxi 70 fois. Yaakaar naa leer na. Maanaam julli gi dafa jeex ba noppi, nga wax julli gee ci yonent bi. Bi nga waxee julli ga ba noppi rek, ci ngay sujjóotaat. Ci ngay sujjóot nag, wax subbuuxun qudduusun rabbul malaikati war rooxi 70 fois, daal di siggi nag wax lii, jóge ci sujjóot, toog nii ma toogee, wax lii: Rabbi ixfir warham wa tajaawaz amma taalam fa innaka anta al azizu al azam. 70 fois, fekk yaa ngi toog nii, jóge nga ci sujjóot bi, yaa ngi toog, nga wax lii mu wax. Soo ko bëggee da ngay dem jël kii bi di ko bindal rek, ndax wax ji moom leer na. 70 fois, fekk yaa ngi toog. Bi nga waxee loolu ba noppi, nga sujjootaat, wax la nga waxoon ca sujjóot bu njëkk ba. Mooy lan? Boo sujjóotee ne subbuuxun qudduusun rabbul malaikati war rooxi 70 fois, loola nga waxoon ci sujjóot bu njëkk ba, fekk julli ga moom jeexoon na bu yàgg. Foofu nga sëgg nag, da ngay ñaan ci biir sujjóot bi. Ginnaaw lii ma mujj a wax, da ngay ñaan sa soxla yi nga soxla yépp, li nga bëgg ci sujjóot bi nga koy ñaan fi nga sukk noonu sujjóotal sa borom, mooy sujjóotum ñaareel bi. Fekk nga wax nga li nga war a wax ba noppi, nga ñaan sa soxla yépp ci kàttanu Yàlla sunu borom day la fajal say aajo. Mbóotam nag ak dooleem mu ne su ko takk, mbóotam Ak doole mu ne su ko takk. Kon noonu lañ ko dikkee. Yaakaar naa ne képp kum ñor dëgg-dëgg, mbokk mi doon wax bar gi, jort naa nag lii moom tey naa ci loolu. Boo yoree sa bic, jël sa portable di ko seetaan, xool sàq mi, mën ngaa def bés sa téléphone, baat bu ma wax nga bind ko. Explication moom yaakaar naa ne leer na. Su ngeen demee nag ba nga xam ne loolu nag nga ci am ay jafe-jafe, soo jokkoo ak noonu li ci des doo bëriwul, wala nga woote ci numéro boo xam ne 77 854 12 54. Boo ci fàttee dara ñu wax la ko, boo ci fàttee dara ñu wax la ko, ndax ñun bu ñu xasee noppi tey jii ci talaata ji dootu nu mën a am loolu, ndax ajjuma la ñuy toogaat ak yéen bu soobee Yàlla ci nekku sëriñ bi Njaareem, te loolu day fekk guddi gi ajjuma jàll. Ajjuma rek la ñuy mën a toogaat ak yéen ci kattu Yàlla 9 heures ci guddi ngir waxtaane nekku sëriñ bi Njaareem, juróom-benneelu émission bi. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom lañ indi woon. Liñ ci dolli itam, boo wax naa la nag sa aajo fi nga sujjóote nga koy ñaan. Boo defee li nga war ba soo noppi nag soog a siggi, doo siggi di ñaan sujjóot bi. Boo waxee li nga war a wax ba noppi, ci ñaareelu sujjóot bi ci ngay ñaan li nga bëgg lépp, yaa xam nag lu mu doon, waaye muy lu baax. Ginnaaw bi mooy ñu indi ñetti bayit rek yoo xam ne sëriñ bi ko wax ci rajab, muy weeru ndey koor wii. Mu wax ni: bismillahi rahmaani rahim, radiya anni llahu ridwana jamia ibadihi alxurri, radi anni shafia, jadaba lil baaqi lmuna fan jazabat liya bila adan wa amni qad sabat. Sëñ bi, ku mën a wax lii, ku mën a wax lii, kii Sëñ Tuubaa rek ku mën a wax. Rajab la tënke bayit yi, rajab ra mu ni radiya anni llahu ridwana jamia ibadihi alxurri radi ani shafia. Jiim gi muy jiim, mu ni jadaba lil baaqil muna fan jazabat liya bila adan wa amni qad sabat. Kon li ma bëgg wax foofu rek mooy sëriñ bi dafa am lu mu nu yéene, am lu mu bëggal. Waaye man li ma ci yitteel rek, bu ma indiwul mu mat sax, li may indi mooy benn, ngeen jégal ma ndax bayit yi dafa des benn, ñetti bayit la. Barakati waasiatun wa baaqiya, mooy baa gi mujj ci rajab. Barakati waasiatun wa baaqiya baqaa mulki dil hibaati saafiya, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Maanaam nee na Yàlla gërëm na ma man Sëñ Tuubaa, ngërëm loo xam ni bi mu gërëmee yonente yeeg ñu baax ñëpp ñëpp ñëpp, sang si bi mu leen gërëmee Yàlla, maanaam du gërëm mu ko gërëm moom rek Sëñ Tuubaa, waaye ngërëm la mu gërëm ñëpp, boo boolee seen ngërëm yooyu yëpp, moom la jël gërëm ma ko man Sëñ Tuubaa. Maanaam gërëmu ma man rek ci li ma ko defal yem ci, waaye ngërëm yëm gërëm ñu baax ñépp moom la ma gërëm man, boole seen ngërëm yëpp mboole seen moom la ma gërëm man, xëpp ma ko Sëñ Tuubaa, xëpp ma ko. Nee na li ma doon yóotu lépp nag, Yàlla comme acier dafa ñoddeeku ñëw ci man, waaye bi muy ñëw it àndul ak lor, ba noppi day sax dàkk. Mu ni sama barke nag man Sëñ Tuubaa waasiatun wa baaqiya, sama barke daa yaatu lool, ba noppi nag yaatu yaatu day des, du barke buy ñëw nuyoo rek dem. Baqaa mulki dil hibaati saafiya, ni desug Yàlla gi di des, nga xam ne Yàlla mooy ki des, noonu mu dese nag, ni la sama barke yaatoo ni dese noonu. Daal di julli ci Yonent bi. Kon mbokk yi, yaakaar naa ni ki nu am daal, man xam naa ni dinaa ci nekk rek man li may wax, waaye daal man daal xam naa ni Sénégal ak Afrique, al umma al islamiya, Yàlla na nu Yàlla dimbali balaa àdduna tukki rek ñëpp xam ni mooy solution bi. Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp. Waaye Serigne Touba mii de, xam naa ne day jël naa Sénégal, waaye képp ku dib Sénégal sax fi mu toll am nga, da nga am obligation leeral nit ñi Sëñ Touba te teg ko ci yoon, wala nga dem xañtu ji Sëñ Touba. Képp ku dib Sénégal laa wax, da nga am mission ngir tasaare liggéeyu Sëñ Touba ci àdduna. Ndax kii doo mën ni jëmm ji, doo xam looy wax, da nga naan mbindeefum Yàlla mi rek. Waaw, jëmm ji sax tuuti na ci, mbindeefum Yàlla mi rek ngay mën a wax, mbindeefum sun borom mi rek. Waaw, ndax jëmm moom li ci ëpp day doon loo xaw a jàkkaarloo wala loo xam ci moom dara.
Waaye mbindeefum suñu borom wa yaxluqu maa laa ta'lamuun. Ci Yàlla moo bari yërmande. Kon mbokk yi, damay taxaw nag ginnaaw li nga xam ni baaxoo nañ ko. Bu noppee ci laayante biir googu, nu ñëw ci suñu diggante nag, mooy liñ doon dégg ba léegi fi jamono toll ci taxaw seetlu wala jàngat, parce que day mel ni dañoo am benn mbir boo xam ni dafa xew, ñu bëgg ko muure lu baree baree bare. Rajo yi, télévision yi, site yi, guddeeg bëccëg fab bi nañ nit ñi ba ñenn ñi ay yeneen préoccupation yi ñu waroon yittewoo sax. Kenn ku ne léegi ña ca xam ak ña ca xamul ak ña ca ñam ñor ak ñëpp fexe nañ ba focaliser leen ci Ousmane Sonko, Adji Sarr, ci loo xam ni mbirum privé la, maanaam ñaari sénégalais ñoo ko séq. Am te kon benn sénégalais bi du sénégalais ordinaire, te loolu suñu borom moo ko def ci jéego yu mu dox nag ba nit ñi nangul ko loolu, di incarner l'espoir d'un peuple, di lu raar itam. Depuis 1960 nga gis un homme, un jeune si intelligent, si patriote, si courageux que Ousmane Sonko. Musuma koo gis, xawma ko, barki Alxuraan, musunoo jàkkaarloo, musunoo jotee téléphone. Waaye man nag bu ma waxee, xam ngeen ni man, xam ngeen ni may waxee. Yàlla dëgg rek la bëgg, te ànd ak dëgg gën ànd ak fen, rawatina nag bu dee lu jëm ci patrie. Li ma ci jàngataat tuuti du bari, mooy ñaari nit ñoo séq, Ousmane Sonko ak ndaw si wax li mu wax, jël tuuma teg ko ci. Damay dégg ñu naan nañ neutre. Man du ma neutre, man ma wax leen ko, du ma neutre. Ousmane Sonko lay àndal ci loolu, lay faral ci loolu. Lu tax? Sama religion, sama l'islam moo ma wax loolu. Man nu mu ma ko waxee, Seydina Aboubacar bi mu toogee wuutu yonent bi, discours bi mu njëkk a def, daf ci am benn phrase bu mu ci def: inni wallaytu fiikum wa lastu bi xayrikum. Man kat jiite naa leen, mais gënuma leen, gënuma ci, du maa fi gën moo tax ngeen jiital ma. Aboubacar ay wax de. Bi yonent bi demee ba ñu jox ko mu jiite, phrase bi mu ci jiiteel rek mu ni: su ma jubalee, dimbali leen ma, ma gën a jubal; su ma dëngalee, jubbanti leen ma. Aboubacar laa wax de, Aboubacar Sadiq daal ni nag: al muttaham indi bari hatta yusbit yathbut idanatuhu. Mu ni ki ñu accusé, man Aboubacar, yéen ki ngeen accusé, moo xam lu ñu ko mën a accusé nag, bis ni ki tey ni ma nar a yore islam, ki ñu accusé, man Aboubacar, ba indi ko ci man, jàppaleen ni man innocent laa ko teg. Loolu laay dund sama xol, moom laay àtte. Damay jàpp ni kii ñu indi ci man, loolu laa gëm ni deful dara laay gëm. Hatta yusbat ida, ba keroog may dem ba am preuve bu leer naññ bu kenn mënut a dindi ci ni moo ko def. Waaw, ngeen bëgg ma neutre? Man du ma neutre, man du ma neutre. Ousmane Sonko la naan deful dara, keroog kenn di mën a indi ni def na dara. Dans ce cas là Seydina Aboubacar wax de, man moom la ci lool ma di jullit. Waaw, hatta yasbat idanatuhu. Bi ñu demee ba condamné ko ba wér cëng, nga xam 90% wér na ni sax waa ji moo def loolu, nee na bu boobaa waaye na ngeen jàpp ni kii ngeen indi ba tuumaal ko, man dara la deful ci man, jàppee wu ma ko def la. Waaw, léegi loolu ku ñu dem tuumaal la ba noppi, unsur axaaka zaliman aw mazluman, sa mbokkum jullit bu ñu ko tooñee wala bu tooñee, dimbali ko. Ñu ni ko bu tooñee, ñu ni ko da ngeen ko naan yaa tooñ. Buñ ko tooñee, nga jàppale ko ni xam ni dañ ko tooñ, lànk ne duñ ko nangu. Bu ngeen demee ci rapport yeeg kii ñu wax ak enquête baag fa mu jaar ak lépp li ci jot a génn rek, bu ab médecin bu toogee di jigéen wala xuma góor def rapport jox ko gendarme yi ni leen kii ñu fi indi ni dañoo am lu ñu séq ak moom, Du ci amul benn yoon ci diggante bi ñu waxee ni kenn séq na ak moom dara ci seen xam-xam bu wér. Duñ ci sori ci wàllu googu. Dàq ni séq nañu moom dara. Lañ njëkk a wax mooy bu dee jigéen joo xam ne dafa war a ànd ak ndawam, loolu moom amul. Waaye bu loolu amul itam, séq gi nga xam ne séq jigéen moom amul. Bind teg lan lañ bëggati? Bu loolu jàllee, Ousmane Sonko bu fekkee ne kii tuumal na ko, ñoom ñaar la. Li muy doon doon leader ab Sénégal la. Wala leneen lu tax léegi am beneen troisième partie, beneen troisième partie bi bëgg a ñëw enfoncer Ousmane moom, loolu lan mooy intérêt bi? Maanaam bu ñu bàyyee ñoom ñaar rek, waaye troisième partie bi bëgg a ñëw enfoncer Ousmane, kooku moom lan bu dee jullit benn dégg na li mu wax, bu dul jullit sax moom la ci lu ci yoonam. Maanaam il cherche toutes les preuves, maanaam ay preuve sax mënut am, mais xaw ma nu ma ko waxee, yoon wu ñu mën a jaar rek di seet ngir ni culpabilité dina am. Sëñ bi nan am deret joo xam ku ñu jam tuuti nga nàcc dereti gor. Réew mi gor jugu fi ba léegi. Boo gisee ñu doon wax mbirum jaam ak yeneen ak yeneen ak yenn yi, am na loo xam ne jikkoy gor. Waaw, kon lii man fii laa sukkandiku ni ñi naan dañ cee war a neutre. Waaye neutre ci lan? Booy neutre da ngay neutre ci loo xam ni demewul nii. Seydina Aboubacar moo ne bu leen ci neutre, islam moo ne bu leen ci neutre. Li ma jaaxal nag mooy ñu ngi tudd complot yooyu yëpp, mais bu dee complot, c'est pas contre Ousmane Sonko. Kon c'est un complot contre le peuple sénégalais, compte tenu de li ma waxoon ci moom sànq. Bu dee complot, du complot contre Ousmane Sonko, mais c'est un complot contre le peuple sénégalais, compte tenu de ce qu'il incarne. Ak keneen ku mel ni moom, ku musta jaar fenn fenn ci nguur, amul lenn lu ñu la mën a waxal fenn. Ak bu ñu la ko mën a waxal sax. Kon yaakaar naa ni lii Seydina Aboubacar wax, man l'islam laay wax. Waaw, kon accusation yi ak preuve yi, ki ko tuumaal moo ko war a indi. Waaye nag am na ñeneen ñuy lijjanti ay preuve ak loolu moom ma jaaxal ginnaaw ñoom ñaar. Te it am na loo xam ne ci wàllu njàngat, ki ñu doon wax Mamour Diallo, mu nekkoon impôt et domaine, dañoo wax ne amoon nañ ñoom ñaar lu ko Ousmane Sonko tuumaaloon. Loola dañoo mujj classé dossier ba, ba léegi attewuñ ko. Waaye léegi lu tax jamono yooyu waa ji porté na plainte Ousmane Sonko ci tuumaal bu mu ko tuumaal, lu tax dindiwuñ mbalaanum Ousmane Sonko bi mu amee problème ak Mamour Diallo? Boobu gën a garaaw, 94 milliards. Lu tax dindiwuñ mbalaanum Ousmane Sonko, kiiraayul mbalaanum assemblée pour ñu mën koo atte bi mu amee jafe-jafe ak Mamour Diallo? Ñu bëgg a dindi mbalaayum kiiraayam ci loo xam ni kii fa mu ko tuumaalee kenn fekkewu. Question la bu ma posé. Bu fekkee ni yoon mooy dox te député bi dañoo war a dindi mbalaayum kiiraayam, am na fi ay yu jiitu yooyu ci ay dem léegi dikkale moom Mamour Diallo. Lu tax bi mu amee problème boobu bu ñëpp addu gone yi xamul dara sax yëg ko dégg ko, lu tax demuñu assemblée dindi mbalaayum kiiraayum Ousmane Sonko ngir mu jàkkaarloo kee? Waaye ñu classé dossier bi, ñu jàll. Li ma gën a jeex na mooy man ku ne laa mën a yaakaar ni dana am benn position ba mu des yenn journalistes yi, parce que fii gis nañ fi lu ne, gis nañ fi dafa ay bureau ana ñu tey ay lex tol nii, gis nañ fi ñu bindoon ay téere, société civile, ay journalistes, ay ñeneen ak ñeneen. Ndax ñooñu Sénégal ñoo tax ñu daan xeex ak di wax ngir Sénégal soppeeku. Waxoon naa ko ci bee weesu, damaa laajoon rek ni ndax Sénégal li taxoon ñu doon xeex nit ñi fi nekkoon nañ fi jóge, ndax Sénégal gi nu nekk nii tolluwaat na fu ñu war a jógaate wala tolluwu fa? Laaj boobu xale bi ñu tudd ba ci gannaaw suba si boo ko laaj sax xëy na jombul bu ko sun borom dimbalee bu nee wax naa la tontu. Waaw, moo tax du ma mën a xam journaliste yi ñenn ñi du ñëpp, yenn rajo yi nga xam ni dañ leen a préparé. Boo dee xool débat yi rek da lay jàpp. Waaw, da lay jàpp. Et puis am na ci ñoo xam ni arrogance, loolu nag d'une manière générale ci journaliste sénégalais am na ci ñu bari. Maanaam yow boo toogee koo xam ne mat na la bàyyi sax, d'accord, am nga métier, jàng nga xam-xam, mais yaral sa kàddu.
Mais façon boo xam ni yaral sa kàddu, laaj ko li nga koy laaj, yaral sa kàddu, geste yi sax na nga ko calculer par rapport ak ki nga toog, même boo ko magul sax, waxtu balaa ko xam mat na la bàyyi. Mais da nga def ne kii ñëw daal moom bu ñëwee rek sa booy la boo xamante ni bi loolu mu ngeen ko di ngeen ko seetlu ci plateau yëpp, gone ko tuuti woote invité mag di sànni loxo di wax di gëdd, loolu lu mu ci doon, ça n'a rien à voir avec des questions et des réponses. Am na nag ku ma dégg koo xam ni te it benn waay damay wax tuuti ngir taxaw seetlu bu may def rek. Président bi fi nekk nii, Abdoulaye Wade bu ci Abdou Diouf, ginnaaw Abdou Diouf, ñoom ñëpp bi ñu fi jógee, est-ce que Abdou Diouf dafa toog di toog di toog, nit ñi toog rek mel ni xar tëdd rek ba jekki-jekki mu jóge fi? Abdou Diouf bi mu fi daan jógee lu ne xew na fi ci wàllu politique. Abdoulaye Wade bi mu fi daan jógee lu fi xewul ba ci président bi ak ñi mu àndal ñëpp. Waaye léegi nag boo waxee yenn nit ñi ñun leen maalikul mulki, ku ne xam ne ne Yàlla mooy fal buur, waaye est-ce que nit ñi dañuy toog ne Yàllaay fal buur, lu ñu def ñu bàyyi noonu? Ñii fi toog tey jii jiite réew mii, bi ñu fi daataan toog li fi xew lépp ci ay kenn ay nit ñu faatoog lu nekk ñaata la lan la biñ dara toog ñaata la. Léegi nag loolu daal valable na pour ñi fi nekk, waaye valable pour ay nit jóg taxaw taxawaay bu dëgër ngir soppite am. Maanaam léegi foofu la war a yem daal. Biñ maanaam dellu leen ci ginnaaw, dama ne ñi fi toog tey ak ñi leen jiitu woon ba ci Ablaye Wade, bi ñu fi daataan dem bay toog, lan luñ daj ñoo ak ña ma àndal ak sénégalais yi ngi xam ne épris de justice ak di patriote, lan lañ daj ak ñaata nit a faatu, ñaata bakkan a dem, ñaata kii, loolu lay laaj. Wala loolu dafa war kon lu war a jeex la, foofu la waroon yem. Kenn waratu la di da nga war a toog rek ba Yàlla jëlee fi. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nit ki lu mu àndul dina ne àndu ci. Loolu am njàng la rek la waaw. Kon dégg naa benn oustaz bu sant Cissé nag doo doon tëdd ba 2 heures ci guddi may kii di rek yem ci benn site internet, du ma ko tudd, moom Gambie la dëkk, waaye ni ma déggee bu doon waxee dem ree daf maa jàpp, ndax moom nag am na lu mu xamoon ci jamono ñuy tuumalee Yaaya Diallo, Yaya Jammeh ba wax na ca. Waaye fii li mu fi wax bu ñu ci yemee, Yàlla da lay yemale ci yoo xam dana naan xëy na li tax nga bëgg ma yem ci pour ma mën cee tontu lay doon, ndax loolu 2 heures du matin ma dem ba yem ci loolu, dama ni tekk déglu. Mais bi ma ko dégloo, li ma ci gën a réew mu ni Ousmane Sonko bi muy sant, santul militant yi, jëralul ko nit ñi di jaay seen bakkan wala nanga wala di sonn wala danga nanga waaw, ndax kooku ndeyam la sant ak baayam ak nijaayam. Waaye sëñ bi mas ngeen a gis nag lu toll ni ndey ak baay, te loolu yaa koy wax, mais militant yi Pastef ñoom waxuñu ko. Yaa koy wax yow oustaz boobu dëkk Gambie di wax nga ni waru koo jar, ndax moom ba muy sant waa këram la sant ak i bokkam. Mais loolu di ko wax sax xanaa ci internet kay moo neex rek, nga xam ñi nga xam seen bopp dafa neex bu ñu la déggee jàpp loolu. Mais bu sant ndeyam ak baayam ak soxnaam wala bi ko sant ñi des am yow Ousmane Sonko patriotisme man mën nga xalaat ni bi ma ko déggee dem leen site yi ngeen ko gis, damaa bëgg a tudd site bi nangam info la, mu ngi Dakar, mu ngi def ko ci benn interview, mu ni moom waru koon a jar ndax bi muy sant ñañ la sant. Mais kooku koo xam ne bañ waxuma sant, mais dem na ca ña gaañu sax, dem na fañ nekk seet leen. Yow xanaa li xamul li daw ci réew mi. Foofu benn baat boobu rek laa ci tontu, parce que loolu jëru ba ci sori, ndax moom dañ koo interviewé, ab ustaas la, day waaraate, Gàmbi la nekk, Siise la sant. Bi ci guddi dama cay yem rek jàpp ma, mu ne ko déggal kii di boole Ousmane Sonko ak ñi nga xam ñoom ñoo ànd ak moom, ña ànd ak moom ak ñi ko bëgg, bëgg na leen woon leen yéen kii faaliwu leen, ndax ba muy sant barki démb bi mu taxawee di sant ndeyam ak baayam ak ay bokkam ak soxnaam la sant. Mais est-ce que cant ga fa la yem? Fee moom sant ko dafa déplacé physiquement, demul seet ndeyam ak baayam, mais ñee moom daa dem seet fekk leen fañ nekk. Vraiment bu ngeen di wax ak nit ñi da ngeen di def attention toujours. Ah, du ma ci tontu yeneen kii, du ma ci ay taxaw seetlu rek yu may def man, ay taxaw seetlu rek yoo xam ne bu koy def incha Allah. Kon daal mbokk yi, lii mooy li ma bëggoon wax tey ci taxaw seetlu bi ak njàngat bi ma gis ci situation réew bi. Li ci des nag moom indi naa ko, Yàlla nañ ci Yàlla jariñ ñun ñëpp, ku ko dégg man cee jariñu. Wasalaamu nag ala man ittaba al huda. Waaw, yàgg naa ko wax, léeg-léeg nit ñi duñu dégg, Yàllaa ko wax, damay fàttali rek sama bopp di fàttali. Mooy jàmm moom mën naa am, mais bul provoquer luy tax jàmm du am, ak ku mën a doon nag, bul provoquer luy tax jàmm du am, ku ko def ku ne doo am jàmm. Wasalaamu ala man ittaba al huda. Yàlla nee na jàmm am na de, mën naa nekk de, mën nga ko am de, waaye ci ki nekk ci dëgg te tege ci njub. Mais ku mu mën a doon, ku mu mën a doon laa wax rek, bàyyiwuma kenn.
Sooy def loo xam ne loolu du njub, aw ay mën na caa juddoo. Il faut faire attention. Sëñ bi, fii réew mi toll nii, boo déggee déclaration yi ci département yeeg ci région yeeg, kenn ku ne te suñu borom li muy def kenn mënu ci dara. Cërub nit, cërub nit asal looy fab fabit ba ko fa. Sëñ Mbay Jaxate nee na cërub nit loo waay jël jël di nga ko fa bàyyi. Waaw, fa Yàlla séddalee nit nekku fa. Nee na fa Yàlla séddalee nit nekku fa. Waaw, kon wasalaamu ala man ittabaal huda. Maa ngi balaq ñëpp di bal wax ñëpp. Incha Allah lii mooy seen jataayu Murid Saadix. Lii ma ci toftal nag taxaw seetlu woon kon bu incha Allah dinañ ko rediffuser moom itam, ngeen koy topp rek ci chaîne bi Saxum Touba l'officiel wala saxumtouba.net. Jërëjëf sëñ Ablaye Sow, jërëjëf sëñ Murid, ba àjjuma ak jàmm incha Allah ci 9h ci nekku sëriñ bi ci Njaareem.